Rajim lain. Ñu ngi musul ci seytaane, ndax ñaari camp ñoo fi am, mooy camp yuriduuna an yutfiu nuur Allahi bi afwaahihim ak camp wa yaba Allah illa an yutimma nuura. Ñaari camp yooyu ñoo fi nekk. Tey nag ñu ngi nekk ci cadre wa yaba. Ñoom Penda Mbow ñu ngi ci camp yuriduuna. Yàlla nag leer na ni yuriduuna an yutfi, Yàlla daf leen di ironiser, ndax nee na ki bëgg tiim lampe courant bu ko fay gémmiñam, kooku dina sonn de. Yuriduuna an yutfiu nuurallahi bi afwaahihim, tiim lampe courant bu ko fay ak sa gémmiñ, nar nga sonn lool te du tax mu fay. Kon ñooñu Yàlla dalal na seen xol foofu. Kon li ci des ñun taxawaay, may sant taxawaay Serigne Mansour, ndax daf ñuy dooleel, ndax kilifa yi ci ginnaaw seeni wax day dooleel ñun suñu action. Sëñ Mbaye Sy Mansour, waaw, Yàlla na ko Yàlla fayal. Di wax ni ñun rabita bi dafa am benn mémorandum bu ñu defoon pour maanaam instance de décision yi ñu ciy bàyyi xel suñu diine ji. Loolu bëgg naa ko kii bi ñu boole ko ci seeni bataille. Ñaareel bi, dama bëgg réaction immédiate, mooy nañu def pétition boo xam ne dañ koy signaloo 1 million de musulmans, war ni ànduñu ci mbir mi. Loolu laa bëgg muy réaction immédiate bi ñuy def, def benn pétition, fexe ba 1 million musulman signé ko, ñu jox ko procureur, wan ko ni ànduñu ci lii. Bi ci des, maanaam ma daaneele ci, mooy nañu nekk ay jullit, nañu nekk ay jullit. Bukki bu dabee ponkal ca doxin wala. Ndax lu tax ma wax lii mooy sama benn xarit dafa jàngaloon benn xale bu jigéen, jàngal ko bu muur ko, mu dem ci seen kër, yaayam ne ko muuraay gaaf la. Kon jullit bi moo jëkk a stigmatiser muuraay. Loolu nañ fexe ba muuraay ñu xam ne ci suñu diina bokk, jàngal ko suñu njaboot, ñu di ko def. Bu ñu ko doon def 97% musulman, bu ñu doon muuru, kenn du dàq mu ku muuru. Loolu aussi nañ ci bàyyi xel. Bi ci des, nañu dund suñu diine. Suñu xew-xew diine yi, bu waxtu jotatee, nañ ko suspendre julli, ba ñu xam ne suñu julli gi dafa bokk suñu diine. Waaye suñu xewlee xew suñu diine, bàyyi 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 faat waxtu wi, kon ñooy wax ni julli gi tolluñu foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.